Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Barthélémy Dias, ginnaaw ba mu amee woon akub condamnation définitive ci coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak kookee di Ndiaga Diouf, waaye tamit ci campagne électorale ñeel élection législative yi ñu génn, coalition bu mu jiite woon, sécurité mi songoon ay partisans wu Pastef ba daal di leen di gaañ ci ñoom ñu bari. Li ni mel daal di ne sabab kookee di Barthélémy Dias daal di nekk politicien bi nga xam ne ci waxtu bu ñuy wax nii ci réewu Sénégal moom moo ëpp ay démêlés ak justice. Ba loolee daal di sabab am ñuy samp akub laaj daal di koy jëmale ci ndax kookee di Barthélémy Dias, ginnaaw bu ko kookee di président Ousmane Sonko gagné ci élection législative yi ñu génn, yoon mayu ko sañ-sañ mu daal di foqati tiituru maire bi nga xam ne kookee di Barthélémy Dias daal dina koy yor ca mairie ba nekk ca Ndakaaru. Si li ni mel, kii di Barthélémy Dias, bu fekkoon ne appliqué nañ yoon ci rigueuram, kon kookee warut woon a bokk ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias dafa am akub condamnation définitive ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak kookee di Ndiaga Diouf. Te yoonu réewu Sénégal moom moo wax que ne akub politicien bu amee akub condamnation définitive jëmale ko ci ndoddam, te muy délit wala muy crime, kon kookee du mënati bokk ci ay élection ci réew mi di Sénégal. Te loolee moom moo sabab kii di président Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn mënut woon a bokk, ndax dañ koo daanoon ci akub condamnation définitive ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang. Waaye nag kookee di président Ousmane Sonko, lu sabab mu daal di bokkaat ci élection législative anticipée ñu amal ci réew mi di Sénégal moom mooy que ne kookee di président Macky Sall, avant muy wàcc ci réewu Sénégal, daa amaloon akub loi d'amnistie, te loi d'amnistie boobee moom moo daal di effacer condamnation définitive bu ñu jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di président Ousmane Sonko. Te loolee moom moo sabab ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal mu daal di mën a bokk ci élection yooyee. Waaye ci kaaw kookee di Barthélémy Dias, kooku dañ koo daan akub condamnation définitive bi nga xam ne voie de recours yëpp daal dina koy épuiser, maanaam loolee moo ngi ci ndoddam ba àdduna di tukki te kenn dootu ko mënati effacer. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Barthélémy Dias, ginnaaw ba mu déposé woon candidature am ngir bokk ci élection législative anticipée yi ñu fi daan amal la, te si li ni mel am akub candidat bu porté woon recours biir Conseil constitutionnel ngir kookee di Barthélémy Dias bañ a bokk ci élection yi. Waa Conseil constitutionnel luñ xamaloon candidat boobee moom mooy que ne demande boobee mu daal di amal du moom moo ko war a amal, waaye ministre de l'Intérieur bu nekk ci réewu Sénégal te muy Jean Baptiste Tine, kookee bu amaloon akub recours daal di koy jëmale ci candidature kookee di Barthélémy Dias, kon kookee di Barthélémy Dias du doon bokk ci élection législative anticipée ñu daan amal dimanche bi ñu génn. Kon kookee di Barthélémy Dias bu bokkee ci élection législative anticipée ñu daan amal dimanche bi ñu génn, daa neex nguur gi, ndax ñooñee bu leen neexoon ñu daal di wax ministre de l'Intérieur pour mu daal di def akub recours ñu daal di génnee kookee di Barthélémy Dias. Kon bañ a éliminer ay adversaire politique, loolu rek moom moo sabab kookee di Barthélémy Dias bokk ci élection législative anticipée ñi fi daan amal. Waaye tamit kookee di Barthélémy Dias ci élection législative anticipée yi ñu daan amal dimanche bi ñu génn daal dina fay jaaree ñu daal di koy réélire ci mandat de député bu mu amoon biir Assemblée nationale. Waaye kookee di Barthélémy Dias tamit, bu neexee état bu fi daal di nekk mu daal di ñàkk mandat de député boobee, ndax si li ni mel il suffit ministre de la Justice bii di Ousmane Diagne daal di bind président de l'Assemblée nationale buñ na ma fal, bu ko defee kookee daal di génnee ci saasi kookee di Barthélémy Dias ci biir Assemblée nationale, ndax dañoo wax que ne akub député bu fekkee ne moo ngi ci biir mandaam ñu daal di am akub condamnation définitive ci kawam, ci saasi lay daal di ñàkkee mandaam. Kookee di Barthélémy Dias kon Bu neexee tamit gouvernement wu kookee di président Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy jëlee foofee ca biir Assemblée nationale, ginnaaw bañ ko réélire ci coalition bu mu jiitaloon, muy coalition Sàmm Sa Kàddu. Waaye nag kookee di Barthélémy Dias, si li nga xam ne nguur gi mun ci moom dara ba dara booloo jeex, moom mooy mandat wu maire bi nga xam ne moom la am biir mairie ba ca Dakar. Ndax kookee di Barthélémy Dias, ci coowam bu jaar ci diggante moom ak kookee di Ndiaga Diouf, foofee daal dina fay am akub condamnation définitive. Waaye condamnation définitive boobee du akub crime, waaye akub délit la. Te buñ sukkandikoo ci article 135 bu code des collectivités locales boobee, daa wax ne akub maire si lenn rek la daal di mën a ñàkkee mandaam, te moom mooy mu daal di am akub condamnation définitive si lu jëm ci crime, te loolee daal di fekk mandaam bi daal di nekk en cours. Donc kookee di Barthélémy Dias amul fenn fu ko waa état bu Sénégal mën a jaar ba daal di foqati mandat de maire bi nga xam ne daal dina koy am foofee ca mairie ba ca Dakar. Waaye tamit kookee di Barthélémy Dias am na beneen problème bi nga xam ne war nañ koo saytu ginnaaw bu campagne yi jeexee ci réew mi di Sénégal, te mu daal di jëm ci 81 agent de sécurité mi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ginnaaw ba ñooñee songee woon ay partisans président Ousmane Sonko ca Ndar. Si li ni mel nag, bu fekkee ne enquête yi dañoo wone que ne kookee di Barthélémy Dias moom moo jënd armes yi daal di koy jébbal membre sécurité am boobee, kon kookee moom mooy nekk principal responsable bi. Donc bépp crime buñ fa daal di am, kookee di Barthélémy Dias la ñuy jël daal di koy teg ci ndoddam, garde de sécurité mi daal di nekk ay complice jëmale ko ci coow loolee. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw bañ wone résultat wu élection législative yi ñu fi daan amal ba noppi, daal dinay leer ci bépp sénégalais bu mën a analyser que ne chef de l'opposition bi du kenn ku du Tahirou Sarr. Lu sabab nag ñu daal di sote kookee di président Macky Sall ak coalition bi nga xam ne ñoom ñoo ëpp député te ñu nekk 16 députés, moom mooy que ne bu fekkee ne dangaa yore akub nguur ba loolee daal di lay rëcc, par la force dina am benn poids électoral bi nga xam ne akub poids électoral bu fidèle lay continuer di nekk ci yow, ndax day am ñi nga xam ne yow yaay defar seen àdduna te ñooñee duñ mus a bàyyi di la votel ba àdduna di tukki. Waaye tamit keneen ku si topp duñ ko cité te muy Amadou Ba, moom mooy que ne kookee tamit daa am ñi nga xam ne daa seq ak ñoom teraanga, te loolee moom moo sabab ñooñee di ko votel. Waaye principal révélation bi du kenn ku du Tahirou Sarr mi nga xam ne daal dinay fexe ba am benn plus fort reste, te plus fort restam boobee kookee di Tahirou Sarr daal di am, si lu mu ko amee ci idéologie la, maanaam daa teg ay xalaatam ba Sénégalais yu bëri daal di ciy adhéré, te kookee fii ak 5 ans moom mun naa daal di nekk akub adversaire bu redoutable jëmale ko ci waa parti bii di Pastef. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.